Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi.
Sëñ bi Faye la, Maram Faye.
Maram Faye, Colobane, waaw.
Waaw, ñu ngi nuyu auditeurs u Sud FM yëpp. Di nuyu Aliou Diouf, gëj naa ko dégg. Birama.
Waaw, Maram.
Bon, ñoo ngi rafetlu bon manifestation bi amoon tey ci monument bi. Di wax ne jàpp naa ne Macky Sall yëpp war na ko prévoir, comme xalif bi waxoon na ne nañu apaiser tension bi ba ñu libéré détenus yi nekk ci Sénégal yëpp. War nañ ci boole itam détenus yooyu nekk Diourbel, ñoom Ndongo Diop ak ñu nekk Casamance. Def naa loolu moo doon apaiser tension bi, mais defu ko. Bon, di rafetlu nag manifestation bi, di wax ci élection yi nga xam ne mooy local yi di ñëw nii. Dégg naa kii wax ko, Guy Marius Sagna, mu ne dañuy préparer waale élection yu 2024, mais di wax ñi nga xam ne ñoom dañuy aspirer pour nekk ak am ay ndomba tànk ci gox-goxaan yi. Di wax na ñoom nañ góorgóorlu dem ci askan wi, nañ góorgóorlu dem ci askan wi, wax leen seeni programme, nemmeeku leen, bokk ak ñoom seeni coono, bu fekkee ne bëgg nañ fa gañe dara. Parce que mënoo imaginer nit ki nekk ci gox, yow nga nekk fa, doo dem bëgg fa dara. Bu ñu amee école boo xam ne dafa am benn mbaar bu fa ne, doo dem dimbali leen ndax benn saako ciment, wala ñu fay tabax benn juma, mënoo yëkkati ñaari saako ciment dimbali leen ko, wala ñu am dëj wala ngénte wala ceeb yépp nga di leen romb gauche droite, bëgg toog ba élection jot nga bëgg a ñëw ne leen fal leen ma, maa fi nekkal kii wala maa fi nekkal kaa. Askan wi dafa am loo xam ne tam ñoom sénégalais ñun loolu la ñuy dund. Il faut ñu leen nemmeeku, di leen yëg, bu fekkee dañu bëgg a fa nekk dara. Mais mënoo toog ba un bon jour nga bëgg ko gagné, ba liggéey nag élection yi ni mu demee nga ne dañ ko sàcc wala dañ ko def nangam ak nangam. Waaw, di jaajëfal ñëpp nag, di jaajëfal bàcc si bu baax a baax a baax, parce que man donte ci seen rajo bi la ñuy déggante, mais barki démb ñëw na ba sama kër, donte sax am na lu ko yëkkati woon leneen, mais ñëw na ba sama kër, ma rafetlu ko trop, xam ne ñun ñëpp ñoo donte moom bokkuñu fu ñu far sax, mais dama koy rafetlu geste boobu, di ko ñaanal yàlla, yàlla ma nga xam ne moo am fay na ko fay bu baax a baax a baax. Di leen jaajëfal nag bu baax, di leen sant yéen ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf Maram Faye. Loolooy Sénégal. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Mar.
Birame, naa def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Maa ngi lay nuyu, nuyu Socé, di nuyu waa Sud FM, Alassane, Papa Laye, ñëpp.
Ñëpp a ngi lay fay, Mar.
Ah Birame, tey de damaa kontaan. Bi ma seetaanee vidéo yi tey, manifestant yi nga xamante ne moo amoon Sénégal, woon na yàlla damaa bég ci opposition bi yëpp. Parce que lu mel nii moo mën a wàññi doole Macky Sall ak ñi mu àndal transhumants yi. Parce que lu mel nii moom la Black Lives Matter doon def ba jële fi Donald Trump. Te lii buñ ci jóg, na peuple bi yëpp di jógandoo, di xàccandoo, di dóorandoo. Te xoolal, dañoo tàmbali rek ñu commencé release xale yi ñuy génn, ñu jàppoon ñu commencé leen a bàyyi. Macky Sall li muy def moo ko tey, dafa yeb Sénégalais yi. Mais léegi nit ñi nag dañuy jëngu, jëngu rek a fi sës. Te bëgg naa opposition bi ñoom ñëpp, kon ni Ousmane Sonko jógee këram da di daw ex ànd ak ay xaleem ba egg foofu, bëgg naa ñoom Khalifa Sall ak ñoom Karim Wade yu mel ni bu amee, même bu ñu ñëwul, seeni nit nañ ñëw présenté wu. Kon ni waa PDS mobilisé tey suba ba demoon foofu, wane ni ñoom it seen leader mi ngi extérieur, mais ñoo ko fi taxawal. Loolu dafa am njariñ. Il faut ñun ñëpp ñu booloo nekk benn. Union la force. Élection locale yi, comme ni ko ñëpp waxee, bu benn Benno Bokk Yaakaar wala ancien socialiste yi wala APR ñu may leen benn commune du am. Géejawaay, Aliou Sall buñ ko fa teg, Pikine buñ fa teg Timbo, Fuuta ña fa nekk ñëpp nañu mobiliser. Bu ñu xool xaalis bi leen Macky Sall di jox le 16 juin bi di ñëw wala 15, nañ ko teg fële, nañu gëm yàlla ak yonent bi, ñu continuer xeex, léppay baax incha allah rabbi.
Jërëjëf Maar woote ca Amérique. Ñu daal di jël keneen biti réew, 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Birama.
Waaw.
Alaaji Xaas Mbay la, Mbàkke Bool.
Alaaji Xaas, waa, ñoo ngi lay fay.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Delloo ziar.
Di la indil nuyoo Serigne Ablaye Sow fële ca Colobane.
Aha, ñoo ngi koy fay.
Mi ngi auditeur la boo xam ne bu fidèle la, mi ngi leen di ndokkeel bu baax a baax. Birama.
Waaw, Alaaji.
Xam nga marche moom, dégg naa ñu ne dañ koo def ci constitution bi. Lu jaadu la. Marche moom lu jaadu la, waaye attaqué say policier ak attaqué sa njiitum réew lu yar duy teggi. Président dañ ko war a wormaal, war koo sàmm. Ku nekk am nga droit wax li la naqari, mais ci yar ak ci discipline. Ñoom lii ñuy wax nii, jox ñu sëñ bi wàcc waayam, jox ñu sëñ bi worma, parce que sëñ bi da leen waxoon carrément na leen arrêté leen li ngeen def, ndax yëngu-yëngal ak yëngu yi ngeen def fii ba nit ñi nekk ci ay jafe-jafe, li ko waraloon ku ne xam na ko. Coow li li muy bëri bëri, ñaar doo nga ko waral, góor ak jigéen, kii sénégalais la, kii sénégalaise la, dañoo am luñ séq ñu tuumaalante. Kon wërtu tax ñu rey ci ay fukki bakkan ak nangam, moom mu toog ci kanam sëñ bi te ñi fi rey ay murit lan wëlbati ko tey lee, parce que kilifa lii ko procureur bi wax, su dee as gor la wala mu am dara lu muy jom, war na ko rus. As gor da ngay war a am looy moytu ak looy jom. Ñu taxaw carrément di la yedd yedd goo xam ne même avocat am dégg nga li mu wax. Nit ki boo nekkee kilifa nekk ci dëkk bi, da nga war a am looy jombale sa bopp, war a am looy rus sa bopp. Waaye ñu naan la yow la yaay gëree, maay sa numéro 2, ñu di la tëjee ka xasaka saaga, du ndam du jom. Ku ne yàq ku ne mën na ko, wax lu bon ku ne mën na ko, wax lu ñaaw ku ne mën na ko. Président yàllaa ko fi teg, yàllaa ko fi mën a jële. Damay wax toujours nañ ci bàyyi xel ci li may wax. Teraangay àddina ku ko bëgg da ngay nangoo liggéey, ku bëgg a dem àddina da ngay jaamu yàlla. As gor day nangoo dundee ñaqam di wax dëgg te yàlla tax. Président moom loo ko bañ bañ bañ, xam ne dëkk boo dem ci Sénégal, région boo tudd fekk fa lu mu jëf, mu neex la ak mu naqari la, mais liggéey na, liggéey na, mu da daj fépp. Ñun ñi kenn ku ci ne li nga bëgg amoo ko 100%. Yàlla muy ko kenn parfait, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dong ko am, te teew nit ñi dañ ko doon xas ak a ŋàññ. Nañ yar seen bopp.
Jërëjëf Alaaji Xaas Mbay, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw.
Birama, bonsoir.
Aha.
Mbaye Laye moo nekk ci buumu jokkoo bi.
Mbaye, ñoo ngi lay fay.
Di nuyu xaas moomu génn, wax na xam-xam. Birama, bëggoon bokk ci débat bi.
Yaa ngi ci biir.
Bisimilah naabiku. Xam nga man damay leeral sénégalais yi fi li fi jot a xew yëpp. Birama, dafa am journaliste yi nga xamante ni ñemewuñ sax léegi, ñemeetuñu def thème ci mbiru viol wala mbiru pédophilie. Te coow li nañu wax te dee, lii yëngu li ko yëngal moo ko ëpp doole. Am Cheikh dafa amul wax, dafa ni buy foowee dëgg ak ko dëggal ñoo yem musiba. Ousmane Sonko la ak Adji Sarr, ña dee ak ña ñu tëj ñëpp ci moom la soqee koo. Ndax dama gis ayo Birama ngay dox bëccëg yor sa garde corps, def naa guddi moo gën a dangereux. Dama ni affaire bi day gën a yàgg, muy gën a metti ci moom. Dafa war a dem court. Court mooy li anglais di wax tribunal, moo gën seen yi ñuy def, amul bopp amul geen. Président Macky Sall, li tax mu neex moom mooy du sax tudd ku tudd Ousmane Sonko, du ko sax tudd. Sama maam nee na nag yàlla dagg na ndigal waxkat, du ko sax tudd, moom mooy tudd président rek. Président li mu nekk ma nga ca nekk. Maa ngi dégg naan Fuuta Fuuta tampi, mais 5 fan yi ñu jëm, incha allahu rabi, dañ ci yàlla fekk dinañ leen wan ni Fuuta tampaani. Dañu war a xam li ñuy def, xam li ñuy wax. Njiitu réew dañ koy aar, ndax bukki yi dañoo bari. Chaque jour ma wax la ko, coow li du fi jóg, kanam la jëm. Kenn waxalu ci askan bi, dañoo bëgg a falu. Wax nañ fi lu ne, créé nañu lu ne, yi tuumal nañu président Macky Sall lu ne, mais moom faalewul. Wax wax bu ñaaw du ko faale. Du dëgg, yàlla moo ko fay li mu jëf. Nañu dem liggéey. Waaye Y'en a marre lan la ñuy liggéey? Ay sol yaramu neen di saaga kilifa diine, kilifa aada yi. Loolu mooy référence. Ñun du référence su kenn. Xamul ñu réew mi benn njëriñ, kenn falu leen, kenn mandaté wu leen. Loolu ñuy wax nag naan président dafa ragal, dañuy nax seen bopp, parce que Yankuba da koy wax chaque jour, nguur kenn du xeex moom wala ngay bëgg a xeex moom, parce que nguur dafa nekk lu nga xamante ni c'est l'état. Président da ko fiy bàyyi, da ko fi fekk, da ko fiy bàyyi. Loolu mooy nguur. Fi ñuy waxee ñoom duñ ko dégg, amuñu xam-xam wax sa xalaat, xool la ñuy waxee. Fii président moo fi nekk suba, moo fi nekk ngoon, dañu koy aar. 2024 luy xew yàlla moo ko xam, xamu def dañ ko fekke. Ñi di wax ñëpp xamuñu si dara. Jokko njal biram.
Jërëjëf Mbaye Laye ca Cambérène. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Aha.
Waaw, asalaamaaleykum. Ibrahima Ndiaye.
Kooku?
Bien, Babacar Ba, Amérique du Nord.
Aha, Babacar Ba, waaw.
Bëgg na wax sama xalaat.
Aha, yaa ngi ci biir.
Waaw, ñoo ngi rafetlu mobilisation bi su dee tey MDD. Loolu seen taxawaay am na solo, parce que réew bu fekkee buñ la ko joxee nga mel ni buur, bu ko defee waa réew mi tam dañuy am seen pastéef, comme ni ko Ousmane Sonko defee rek, waxee rek, xale yi mobilisé wu leen, fexe topp bindu ci liste électorale yi. Waaw, li ñuy wax Ousmane Sonko moom mooy Borom xale yi, mooy borom gone yi. Waaw, ba Abdoulaye Wade mooy borom mag ñi. Khalifa Sall mooy ñu diggu doomu. Na ñëpp maasaloo rek. Booloo, bu ko defee ñu jële fi ñi nekk fii nga xam ne dañuy jaay dictateur. Ñu fexe jële leen fi, néewal seen doole nag. Parce que luy néewal seen doole mooy maire yi bu ñëwee nañ wàññi seen doole ci maire yi bu baax a baax a baax. Taxawu nag sécurité nag élection yi, nga sécurité ko bu baax a baax, ñëpp taxaw sécurité ko. Bu ko defee ñu néewal seen doole, législative yi ñëw tam aussi ñu néewalaat seen doole. Bu ko defee 2023, 2024, incha Allah, bu ñu ko fekkee, day yomb lool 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 ci opposition bi. Bu ko defee ñu mën a xool président bu ñu bëgg rek ñu teg ko. Waaw nag, opposition bi tam nañ booloo rek nekk benn, di xàccoondoo di dóorandoo comme niñ ko defee tey rek, ni ko Ousmane Sonko waxee tey rek. Noonu la suñuy yokk foofu xasan. Waaw, nañ booloo rek jàppee ko comme ni ko Ousmane Sonko waxee rek. Te ñu déggal nag, ñu déggoo ñoom opposition bi ci seen bopp, nañ déggoo, bu kenn jaxase seen diggante. Ñi ñu yaakaar ni itam ñoo nekk ci biir di jaxase ak kii bi, nañ leen seppi teg leen fële. Képp ku ñu xam ne da ngaa nekk seen biir di jaxase rek, nañ la seppi teg la fële. Bu ñëwee opposition, ñi nekk opposition xam nañ leen. Mais ñeneen parti yi si nekk ñu laxasaay si ñoom, nañ leen seppi teg leen fële.
Jërëjëf Boubacar Ba foofee ca Amérique du Nord. Ñu daal di jël keneen ci biti réew, 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy woote?
Ibra, Golf Sud.
Ibra, yow la ñuy teewlu.
Ñoo ngi ziar leen, ziar bu baax. Di ziar Xaas Mbay mi soog a génn sàng. Mais way li gars yi wax de buur kenn du xeex ak moom, maa ngi bëgg a xeex ak moom. Bu deltoo ginnaaw rek dafa am lu rus, lu mu rus, xam démocratie am na, moo tax mu deltu ginnaaw. Waaye boo xeex ak moom naa dafa daw, yow moom yaa daw, yaa xamul. Kilifa moom yi ñuy wax tam ni alors maanaam dañ koo bàyyi, dañoo ragal. Déedéet, tey lañ koy soog a entendre, ndaxte dafa retourné woon au parquet. Léegi nag tey la soog a jàkko juge bi, ba ko juge bi xool entendre wax ko la mu koy wax rek, daal ko bàyyi. Waaye du tax li ngeen def moo tax ñu bàyyi ko. Xam nga lii mooy indi ay problème cim réew. Ñu ne la yow da ngay def marche mbaa dañuy woote, nga jóge sa kër di daw, di daw, di ànd ak xale di ñëw. Xale yi mën nañoo tërëfal, bu ko defee ñu gaañu, bu ko defee ñu ni voilà problème baa ngi nii. Mani Macky Sall li mu def ci réew mii, région bu ne am na lu mu fa def. Ñi fi nekkoon, benn hôpital bu ñu fi def ci benn région amul. Lu dul hôpital Dalal Jàmm bi, Dalal Jàmm bi yëggul woon ak aéroport bi. Comme ni may wax, hôpital Fatick bee, Abdou Diouf ko commencé woon, moom 12 ans def na ko fi laalu ko. Hôpital Ziguinchor la même chose, 12 ans dafa def laalu ko. Bi Macky Sall ñëwee la rasé lépp, def hôpital ci région yëpp, bu ci ne mu def ci hôpital. Kon boobu félicitation moom itam, ñoom itam bu ñu soxor, nañu wax li mu am, li mu def, waaye jamais de la vie. Foofu ñuy wax ci Amérique ak faneen, Amérique foofu bokkuñu. Amérique li ñuy wax fii ci Sénégal, la démocratie amu fi. Amérique kenn mu faa taxaw di wax président li ngay wax Macky Sall fii ci Sénégal. Bu leen woo xale yi nekk foofu, xam nañ leen fa andi, leen fa andi woon xam nañ ko, xam nañ ko, ay PDS ñoo leen fa andi woon, ñibbi sax dina të, moo tax ngeen nekk foofu di sànni ay xeer.
Ibra, waa ñu bañ a tontonte wala ñu bàyyi yenn tontonte ak yenn kàddu yi, ku nekk na wax xalaatam, ay moroomam mu daal di wax xalaatam. Jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaw, Sylla di àddoo fii ci UK.
Sylla, waa yow la ñuy teewlu.
Ñu ngi lay nuyu di la ziyaare.
Ñoo ngi lay delloo ziar. Waxal ñi sa ginnaaw ne yaa mujj. Sylla, déglul téléphone bi, bàyyi rajo bi.
Ah waaw, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare, di rafetlu manifestation yi nga xam ne moo aman ci ngoon. Wax dëgg Yàlla, seetaan nañ ko, am na solo lool. Adduna am réew moom loolu la war di doxe, ndax ñëpp mu ñoo bokk gis-gis. Président Sonko nag moom, ni ñu ko gisee moom mooy taal bu Yàlla taal la, soo sànni ceeg matt moo gën di ko fay. Moom li ñuy def rek mooy di ko ñaanal suñu Borom musal ko ci pakk yi yépp rek, ba yéene ji nga xam ne am na ko ci réew mi, suñu Borom kàttanal ko ba mu def ko ni mu ko bëggee. Loolu daal la ñu koy ñaanal. Yàlla dogal na nag miinuñu ko sax, suñu ko joxante moom loxo, waaye daal fuñ toll ñoo ngi koy ñaanal, ndax ñun moom PDS lañ, waaye nag sopp nañ ko lool moom itam, ndax luy jëmale Sénégal kanam rek ak njub loolu lay wax, te loolu rek am solo. Am réew moom ak njuba ko yor.
Ay tappale ki caaxaan moom da jëmum réew kanam. Anglais yi seen réew mi avancement bi yépp mooy wér rek. Luñ la wax loolaay la lañ nar, waaye liñ naru duñ la ko wax. Te boo leen waxee loolu wax yu bokkut it noppi nañ ci yow. Loolu nag moom ab jullit bu nekk noonu nga war di doxe, da ngaa war di dëggu te la nga nekk. Daal ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax baax, suñu joroom sàmm ko, aar ko ba li mu bëgg lépp mu def ko, dañu ànd koog moom. Baax na.